الله أكبر، الله أكبر.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi man wala. Mbokk ñi ngi sant sunu borom mi nga xam ni kenn la ci wéet, ci nga xam ni moom la ñëpp soxlaal, soxlaalul kenn dara, jurul kenn, kenn juru ko, amul nekkaale, amul ndend, amul moroom, amul mas. Di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi nga xam ne Yàlla daf ko yónni mu doon yërmande pour waa aduna. Mbokk yi, ni ñu ko xamee, bëre diggante caaxaan ak fen day continuer di am saa su ne, ndax ñaar ñii il faut kenn ku nekk am ko fi représenté. Am na ñuy tasaare dëgg, am ñuy tasaare caaxaan, am ñu féete ci waa dëgg, am ñuy féete ci waa caaxaan. Mbokk yi, du deñ ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay nit ñoo xam ne ci ñoom ay caaxaan saa su ñëwee daf leen di yóbbaale. Roy ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine, mu yahudi ak nasaraan yi, il faut am ci jullit yi ñoo xam ne dañ koy continuer di def, di ko dund, di roy ñi nga xam ni suñu diine daf ñoo tere ñu roy leen. Waaye it naka noonu dina am kuréel ci lislaam gu des ci dëgg, ànd ak ay pression, ànd ak ay xat-xat, ànd ak ay jafe-jafe. Loolu mooy li Yàlla subhanahu wa ta'ala dogal mu war a am ci àdduna. Dund gi noonu lay demee. Ànd ak loolu, ñun dañoo digal ñu sax ci dëgg, ak ñi wàcc dëgg luñ bari bari du tax ñun ñu wàcc dëgg. Dañoo digal it, suñu diine daf ñoo digal nañu ki texe mooy ki nga xam ne moo sax ci dëgg, ànd ak lu li nga xam ne dafa bëri mbir yi kafaate ci yoonu dëgg ak yi sànkaate luñ bëri bëri ci jamono, ki sax ci dëgg mooy ki texe. Nga xam ne ñu ngi dund jamono joo xam ne yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ni jamono ngi ñëw sama ginnaaw, mu wax ko saxaaba yi, mu ne ña fay nekk dañuy jëf-jëf yoo xam ni daañ to am ci yéen ñii lu tolloog 50 tuyaaba ci yéen. Saxaaba yi ne ko ci ñun, ci ñoom wala ci ñun? Mu ne ci yéen. Loolu mu nekk xadis bu sax ci xadis Abi Saalaba al-Xusani. Dafa bokk ci règle l'islam yi nga xam ne du changé ak principe yi màgg, mooy tere du nuru nuru lu ahlul kitab, di nuru ay yahud ak nasaraan. Loolu ay règle la, ay fondamentaux la ci diine l'islam, te duñ ci négocier. L'islam dañoo digal ñu sori seen yoon, sori li nga xam ne mooy seen doxaliin généralement, mais mu gën ñoo moytuloo participer ci li nga xam ne mooy seeni feet ala wajhil xusus. Masala bi lii cosaanam mi ngi ci alquran, leer nañ, làqatiwul, mu ngi ci sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mi ngi ci téere yépp mu nga xam ne mag ñu baax ñi bind nañ ko, te loolu moo doonoon seen njub, moom lañ dund. Loolu moo waral Cheikh al Islam bind téere tuddee ko Iqtidaau Sirat al Mustaqim fi muxaalafati ashaabil jahim, wane ne tënku ci njubu, tënku ci njub, njubu diine ji dafay waral ci nit ki, dafay làmboog, dafay lay obligé nga wuuteeg yoon wu wuuteeg yoonu diine ji, mu yoonu ahlul kitaab. Loolu moo tax loolu nekk loo xam ni magu lislaam yi ci lañ mos a dox. Ànd ak na yonente bi alayhi salaam xibaar nañu ne xeetam dinañ topp xeet yi leen jiitu woon, muy yahudi ak nasaraan yi, dinañ leen topp ci roy leen ci lépp. Ànd ak loolu, yonente bi alayhi salaam xibaar na ni dina am benn kuréel, benn groupe ci xeetam ñuy des ci dëkk, te Yàlla garantiral na xeetam duñ daje ci réer. Loolu moo tax mu war ci nit ki mu topp yoonu njub, topp yoonu mucc ci doxalinam ak ngëminam ak léppam. Nuroog ahlul kitaab nag léeg-léeg day yóbbe nit ki meññ dafa am cofeel jëmale ci ñoom, te jëmmi cofeel googu sax lislaam daf ko tere. Loolu moo tax suñu ngëm ci boppam dafa ñoo tere ñuy jaxase ci suñu diine lépp loo xam ni bokku ci, rawatina bu fekkee ci ñaari diine yooyu la. Li waral ñu war a wuuteeg ñoom ahlul kitaab, muy yahudi ak nasaraan yi, ay mbir la. Bokk na ci ne mooy jéem a nuru nurulu ak ñoom lu ñu tere la ci diine, loo xam ne kenn réeréwu ko. Yonente bi alayhi salaatu salaam moo ne ku nuru nurulu aw nit ci ñoom nga bokk. Mu dellu waxaat ni na ngeen moytu di na ngeen wuuteeg bokkaalekat yi. Kon ku dëppoog ñoom ci dara ci sa diine, principe bi la lislaam santoon muy wuuteeg ñoom, màbb nga ko. Ñaareel bi mooy dem fekkee seeni feet ak yooyu ñuy def di ko tuddoo turu diine. Borom bi dafa wax ne jaamu Yàlla yi, muy ibaadu Rahmaan yi, duñ ko fekkee, ñoom duñu teewe loola. Borom bi mu ne walladina laa yashhaduuna zuur, ñi nga xam ne duñu seede ak duñu teewe neen, te neen paasewul feet boo xam ne dañ koy feetal doomu Yàlla. Al imam Ahmad Ak mag yu bari ci mag ñi ñu ne allazina laa yaxduuna zuur mooy ay laa yaxduruuna ayaad al mushrikin, mooy gaa yi nga xam ni du ñu teewee feetu bokkaalekat yi. Te feetu bokkaale gënta rëy feet bi nga xam ne dañ ne Yàlla subhanahu wa taala wala ab yàlla la ñuy feetal wala doomu Yàlla la ñuy feetal. Bokk na ci, mbokk yi, mooy wane it ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko Anas nettalee, dafa ñëw Madina fekk am ñaari fan yoo xam ne dañ ko daan feetu ca jamonoy ceddo. Mooy leen feet yi feetu ceddo la, bàyyi leen ko bis ni ki tey, da ngeen ko bàyyi. Mu ne Yàlla soppil na leen ñaari feet yooyu, jox leen yeneen ñaari feet yu ko gën, muy bésu Tabaski ak bésu Korite. Kon mu leer ci hadis boobu ne Yonent bi mu ñëwee fekk waa Madina di feet feetu ceddo, feet goo xam ne dëppoowut ak njàngaleen lislaam, saxalu ko waaye daf ko teggi ba pare indi yeneen ñaari feet, ne leen léegi ñaar yi ngeen di feetu mooy yële, bu ko kenn feetooti. Daf ko teggi ba pare daal di koy tere, ne Yàlla soppil ne leen ñaar yi. Kon mu dindi feetu ceddo, saxal li nga xam ne mooy feet gu diine saxal. Ñetteel bi mooy Yonent bi alayhi salaatu salaam, benn waaye dafa ñëw ci moom, daa di niser rendi benn gëléem ci benn bërëb bu ñuy wax Buwaana. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ko waa ji waxee loolu, Yonent bi ne ko: ndax foofa dafa am feetu ceddo guñ fa daan def ci bërëb ba nga bëgg a rendi? Mu ne ko déedéet. Mooy ndax dafa am xërëm bu fa newoon ñu wekk ko fa wala ñu teg ko fa di jaamu xërëm ba ca bërëb booba? Waa ji ne ko déedéet. Yonent bi alayhi ne ko matalal sa niseer, sa niseer da nga ko matal, parce que niseer bu ànd ak mooy Yàlla kenn du ko matal. Doomu aadama tamit su niseeree loo xam ne nekkul ci loxoom, nekkul ci monopole am, jekkuwu ko, mënu ko def, loola it du ko matal, du ko def. Su boobaa day kafaara. Loolu hadis bi liñ ciy jàngatee mooy bu fekkee Yonent bi alayhi dafa tere bërëb buñ doon feetoo feetu xërëm wala bërëb buñ doon rendee rendi goo xam ne rendi ceddo la, Yonent bi di fa def ay feet wala di fa jaamu xërëm, Yonent bi alayhi salaatu salaam tere ko. Kon toppandoo leen ci feet ak nuroog ñoom ci feet ak def jëmmi feet ba ci jullit, su boobaa loolu day leer ne loolu du dagan. Te boo xoolee Yonent bi alayhi salaam ñi mu koy laaj feet yooyu jamonoy ceddo la woon, ñu bëri ci ñoom sax tuub nañ, ñu doon def feet tuub nañ dugg ci lislaam, ñu bëri ci ñoom tuub nañ dugg ci lislaam. Ànd ak loolu Yonent bi alayhi salaam dafa tëj bunt bi ngir lan? Bañ bërëb buñ doon feetale feetu ceddo ñu dundalaat feet gi, dundalaat feet gi ca bërëb booba. Loolu Yonent bi alayhi bunt boobu la tëj. Moo tax loola di wane ne kon ku def dem di feetu feet bu lislaam diglewul, su boobaa wute nga ak yoonu Yonent bi, safaanaa nga ak njàngaleem, su boobaa wàcc nga yoonam. Ñetteel bi, ya Aïcha nee na bi nga xamee ni bés bi nga xamee ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi koy xewal, Abubakar dafa dugg ci kër gi fekk ñaari jigéen di way, mu ne xalamu seytaane wala riitik seytaane ci kër Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ne ko bàyyi leen, aw nit ñu nekk dañoo am seenu feet, lii sunu feet la. Loola di wane kon ne feet mbirum diine la, feet mbirum diine la, mbirum pas-pas la. Yonent bi leeral ne xeet wu ne daa am feetam, xeet wu ñu dafa am feetam. Kon feet bu ñu jagowul, feet woowu du suñu feet. Te feet yooyu mooy yi nga xam ne nëbbuwul suñu diine, ñëpp xam nañ ko. Bokk na ci mooy boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci lu jiitu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom ak ci jamonoy saxaaba yi ak mag ñu baax yépp, jullit ñi ñu ngi doon dund ak ñoo xam ne nekkuñu woon ci lislaam, waaye kenn ci ñoom musul bokk ak ñoom feet, ñoom it musuñu koo feetal fësal ko ba li nga xam ne mooy ci biir société jullit ñi. Moo tax Omar ibn al-Khattab bi mu ñëwee nekk xalifa, ay yahud di dund Madina, ay chrétien di fa dund, mu def ak ñoom pacte pour ñu bokk dund ci dëkk bi, waaye ñoom ñuy fay impôt. Daf ca bokk ca la mu waxoon mooy duñu feeñal seeni feet ci biir société jullit ñi, di ko def ba jullit ñi di ko gis, di ko manifester. Buñ koy def it na doon loo xam ne lu nëbbu la. Loolu boroom xam-xam yi dëppoo ci. Lan moo tax? Mooy bañ jullit ñi dem ba affecté wu ci di ko def, bam ba dugalanteeg ñoom di leen ci roy, jàpp ne dara nekku ci, pour wane ne du lu ñu war a def, du lu jullit yi war a def, warul am lu ñuy manifester ci biir société bi. Loolu moo tax Omar doxalee woon noonu. Loolu mooy ba lislaam di am doole. Kon loolu mooy wane ne feet booba ñoom ñoo ko jago, ñoom seen feet la, mais ñun du suñu feet. Loolu moo tax kon wàllum feet mbirum diine la, wàllum feet mbirum pas-pas la. Loolu moo tax du aada yoo xam ne aaday àdduna rek la. Loolu moo tax Yonent bi mu ne ku ne am naw feetam, ñun lii mooy li nga xam ne mooy suñu feet. Te boo xoolee ñoom li ñuy feetu mooy Yàlla da cee nekk, bokkaale da cee nekk, Saxal ay mbir, ay principe ci seen diine yoo xam ne dafa safaanoog ñun ci suñu principe bu diine. Kon soo demee di ko feet, day mel ni d'accord nga ci, kontaan nga ci, ànd nga ci mbooleem lañu wax ne Isa doomu Yàlla la, bokkaale ñi fay bokkaale Yàlla, mooy Yàlla ñi fay def, yañ fay naan ak nga xam ne daganul, yañ fay lekk nga xam ne daganul. Day mel ni yow saxal nga ko, nangu nga ko. Te loola dafa nekk loo xam ni wax dëgg Yàlla lu dàq la ci li nga xam ne moom mooy suñu diine. Bokk na ci mooy feet bi, jëmmi feet bi ci boppam, ñun ci suñu diine mooy Yàlla lañ ko jàppee. Suñu diine daf ñoo wax ne mooy Yàlla la ngir ay mbir yu bari. Feet gi nga xam ne ñoom dañ koy feetu juddug Isa alayhi salaam, boo gënee gëstu sax dem ci téere yi, da ngay gis ni ñoom dañuy wax ni feet bi muy feetu Noël mi ngi tolloog 25 décembre ci at bu nekk, ci la ñuy feetu juddug Isa alayhi salaam. Boroom xam-xamu taarix yi ñu ne feetu 25 décembre jiitu na Isa, avant Isa di ñëw la, commencé wul ci juddug Isa, bal dañoo fekkoon xeet yu jiitu di ko feetu, di ko feetu. Daanañ ko feetu ca Égypte ca jamonoy Firawna ya, nga xam ne Firawna ñoo jiitu fuuf, ca jamonoy Moussa la woon, ñoo jiitu fuuf Isa alayhi salaam. Ñu ciy jaay ci bés bi, di ci jaay ay sondel, di ci jaay ay fleur, di ci jaay ay garab yoo xam ne nit ñi dañ koy wékk seen kër. Kon feet gi 25 décembre jiitu na fuuf li nga xam ne mooy juddu Isa. Beneen bi mooy lu ñuy tuddee Père Noël, nga xam ni ñu bari dañ ko gëm, te mu nekk loo xam ne personnage imaginaire la, du lu am dëggantaan, nga xam ne ab léeb la daanaka, ñu gëmloo ko xale yu bari. Ñëw na ci ay gëstu ne benn télé boo xam ne dafa nekk États-Unis Amérique bu mu defoon 1986, mu ne même gis nañ ci mag ñi, ci ay études yu ñu def, 90% ci ay mag sax gëm nañ ne Père Noël am na, gëm nañ existence am, ne nit ku am la, alors que Père Noël amul. Loolu te ñu ngi ko jox Père Noël turam dëgg mi ngi tudd Santa Claus lañ ko jox dëgg. Santa Claus mooy vrai nom am, ñu tuddee ko Père Noël. Lépp bi nga xam ne mooy ñëw di nettali wàllu Père Noël, mu tudd ko ci benn magazine bu ñuy wax Al Ahram buy génn Égypte ci datu 3 janvier 1987, nee na Santa Claus mi ngi dund ca pôle Nord, fa la nekk ca pôle Nord, extrême pôle Nord fa lay dund moom ak njabootam. Mu ne su Noël jotee day defar ay tàngal, defar ay gâteau ci guddi gi, ànd ak jabaram, ñoom ñaar ñuy tukki ci benn chariot. Chariot bi ay kéwél ñoo koy wommat, ay kéwél ñoo koy wommat, muy daw ànd ak i xaj. Ci neige bi lay daw, ci neige bi. Su ko defee day tell benn moment boo xam ne day jóg naaw ci jaww ji ba tiim kër yi, wàcc ci kër gi, daa di ñëw fi xale yi nekk, daa di leen di tegal ay gâteau, tegal leen ay tàngal, tegal leen ay cerise, daa di dem. Bu xale bi yeewoo daa di koy gis. Loolu boo xoolee, ñi tegal xale yi cadeau yi mooy seeni waajur. Bu xale yi yeewoo ñu leen Père Noël moo ko fi teg. Xale yi gëm na dëgg-dëgg Père Noël lu am la, fekk Père Noël amul, du réalité. Mais lépp bi noonu la ko indee, mag ñi ñooy exécuter mbir mi. Su ko defee xale yi gëm na Père Noël am na. Léegoo léeg sax ñu solal nit koo xam ne day solal ne lii mooy solonu Père Noël, muy wër, ñu naan leen kii mooy Père Noël. Bu guddee ñu leen indil ay cadeau, xale yi gëm ko. Am sax ay mag yu sàggan yoo xam ne far ñoom gëm nañ ko. Boo jëlee garab gi nga xam ni moom la ñuy jënd ci wàllu Noël bi ci 25 décembre, teg ko ci kër yi, def ci ay lampe muy tàkk. Garab googu, boroom xam-xam yi liñ gëstu ci histoire, mu ne ñu ne garab googu it jiitu na foofu Isa. Ca jamonoy Firawna ca Égypte mi ngi doon am. Chine antique daanañ ko utiliser, hébreu yi daanañ ko utiliser. Garab googu ñu ne garab gi signe de vie éternelle la, signe de vie éternelle la. Beneen bi, bi nga xamee ni chrétiens yi ñëw nañ, ñoom it ñu adapté ko, jël ko dugal ci seen diine. Mu lay wan ne diine ñambaas la, ñoom lu ñëw rek dañuy ñambaas. Diine ji amul frontière, dañuy taaw yi di dugal. Bi ñëwee ñoom it ñu adapté ko, dugal ko ci biir diine ci, respecté ko, di ko sellal, ba joxale ci ay jàngale yoo xam ne ci garab gi ak sellal garab gi yoo xam ne rotul sax ci seeni téere, di ko teg ci kër yi, di ko taaral. Ñu dem ba ne sax boo ko jëndee teg ko sa kër ci jamonoy 25 décembre, nga xam ne mooy Noël, mooy dajeeg juddu Isa, day dàq seytaane. Garab gi moom day dàq seytaane, ba ñenn ñi am ci ngëm-ngëmu ne garab gi moment moomu def ko ci kër gi day dàq seytaane ci at mi yëpp, du ñëwaat. Su ko defee 25 bu jotee nga tegaat ko fa, day dàqaat seytaane ci kër gi ba at mi jeex, du ñëwaat, ila axiri. Ñenn ñi pas-pas boobu lañ ci am, ngëm-ngëm googu lañ ci am, mu doon ngëm-ngëm goo xam ne gu yàqu la. Loolu mi ngi rot ci Encyclopédie bi nga xam ne mooy bu Grande-Bretagne, nga xam ne téere la boo xam ni wala encyclopédie la boo xam ne xam-xam ak bind lu aju ci lii détaillé na ci lu bëree bëree bëri. Beneen bi mooy dëgg-dëgg, ndax ñiy wax ne dañuy feetu 25 décembre, est-ce que réellement 25 décembre la Isa judd? Est-ce que Isa dëgg-dëgg 25 décembre la judd? Loolu boo gëstoo boroom xam-xamu taarix yu mag yëpp nee nañ Isa judduwul ci 25 décembre. Loolu li koy gën a dëgëral mooy église catholique bi ci deuxième siècle ak troisième siècle, li nga xam ne mooy feetu juddu Isa existé wu ci woon ci église catholique, ci seeni li nga xam ne mooy seeni archive ci premier siècle bi ba deuxième siècle, ci création église catholique, daaw ñu feete 25 décembre. Kon loolu li muy wane kon mooy 25 décembre ba fi nekkoon nit ñi di ko feetu ca jamonoy Firawna, mu jàppee ko feet, di ci jaay ay sondel, di ci jaay ay garab ak yu demee noona. Loolu moom la église bi jël wala chrétien yi moom lañ jël adopté ko, continuer di ko def. Waaye wérul na Isa ci période boobu la juddu. Te boo gënee gëstu taarix sax wane ne borom xam wane nañ ne Isa période bi muy juddu du période du seddaay, du période du Noël, neige sax amutoon far, neige amutoon. Bokk na ci li borom xam-xam yi sukkandikoo mooy Mariam bi mbir mi sonalee, borom bi da ko wax mu yëngal garabu tàndarma gi, tàndarma gi wadd mu lekk ci. Te borom xam wax nañ ne tàndarma du ñor période glace, période seddaay. Loolu comme ni ko alquran saxalee. Kon muy dàq ne Isa ci période boobu la jiitu. Kon boo jàngatee lii mooy li nga xam ni mooy cosaanu feetu Noël bi nga xam ni ñoom chrétiens yi ñu ngi koy feetu. Li Yàlla wax rek di ci financé, jullit ñi roy leen ci ba dàq leen koo feetu far. Jullit ñi roy leen ci ba dàq leen ci feetu. Amaana bu ci jullit ñi jàppoon seen njaambur yem ci seeni feet, kenn du yëg ne sax am na koy feetu. Mais far jullit ñi ñoo koy feetu, ñooy fees marché ba, ñooy feetu feccukaay yaag place yi jëndukaay yépp ñoo fay xat-xatloo, ba daanaka da ngay jàpp ne feetu jullit ñi la far, da ngay jàpp ne sax feetu jullit ñi la. Loolu nag li Yàlla wax rek, ñoom dañoo fekkoon seeni baay sànku, ñu ñëw wéy ci seeni tànk. Dañoo fekkoon ñu leen jiitu sànku, ñu ñëw wéy ci tànk yooya. Loolu moo tax boo laajoon ñu bëri ñuy feetu bés bi li tax ñu koy feetu, xamuñu ko. Lu dul bu bés bi jotee daal dinañ jënd luñ lekk, jënd ay naan, invité njaboot gi, jëndal xale yi ay yére, jëndal leen ay cadeau, reere seen ginaar. Su ko defee jàpp nañu loolu mooy feet gi. Loolu nag ab julit lépp lu muy def dafa war a xam atte Yàlla ca loola, atte yonente ba ca loola, rawatina mbirum feet. Ñu delluwaat di feddali ne mbirum ngëm-ngëm la, mbirum pas-pas la, mbirum diine la.